Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër Sëriñ Omar, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di yëkkati sunuy kàddu ci mbooloo mi nga xam ne moo boole fédération biir réew ak bitim réew, nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bépp bi nga xam ne moo aju ci liggéey Sëriñ Omar bi, muy lu aju ci bis yi ak lépp loo xam ne rek war na diggante taalibe yi ak sëriñ bi. Ba tax na loolu yi moo taxoon tey ñu indi rapport bi nga xam ne ci leen tënk addiyaat yépp yi nga xam ne dajale woon nañ ko ci 2023 bi, nga xam ne waa biir réew ak waa bitim réew bi ñu dajalee li nu am lépp mu tolloon ci 17 millions 500, boole ko addiyaat yi nga xam ne yépp laajaat nañ ko ci diggante bi ak lépp loo xam ne rek mbokkum taalibe tàbbal na ko ci liggéey Sëriñ Omar bi. Loolu yi lañ bëgg a leeral fi nga xam ne yépp fi lañ ko def incha allah. Ndax gannaaw bi nu dajalee 17 millions 500 yooyu, liñ ci njëkk a doore ca liggéey ba dafa bokk ci màggaluk Sëriñ Omar gi nga xam ne moom lañ ci njëkk a door ci liggéey bi. Ci gannaaw màggal gi loolu it, lépp loo xam ne lu aju la ci dépense, muy lu jëmoon ci waa organisation, liñ leen joxoon ak ñi nga xam ne ñoo yoroon bernde yi, lu aju ci wàllu boisson bi, liñ leen jox mu toll ci 631 000, organisation 996 000, ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi nga xam ne joxoon nañ leen lu toll ci 2 408 500, joxoon it ñi nga xam ne ñoo yor café gi 138 000, ak ki doon yor ndox mi 195 000. Loolu yëpp ak ñi nga xam ne it moo yoroon wàllu social bi ñu joxoon ko 150 000. Waa communication yi dindi woon nañ 565 000 jox leen ko ngir nu yaataloon mbirum màggal gi ak yëgle ko ba mu gën a yaatu. Ñi yoroon commission culturelle bi it joxoon nañ leen lu war a toll ci 200 000. Ñi nga xam ne ñoo yoroon wàccaayu administration bi, comme niñ ko bindee ci kayit yi rek, joxoon nañ leen lu toll ci 170 000. Ak guddik màggal gi it yokk yeeg yëpp yi nga xam ne defaat nañ ko ca guddi ga muy bisu màggaluk Sëriñ Omar gi, tolluwaat na ci 504 000. Gannaaw loolu yëpp biñ ko boolee ba màggal gi jàllit, am na ay palaata ki bool yoo xam ne dafa réeroon, yooyu yëpp dañ leen a fay. Ak it li nga xam ne moom moo aju woon, waaw, ci bool yi nga xam ne moo réeroon moo tolloon ci 80 000 biñ ko fayaatee. Loolu yëpp biñ ko boolee daf ñoo jox ne màggaluk Sëriñ Omar gi def nañ ci 5 970 500. Loolu moom mooy li nga xam ne moo jëm ci jëmmi màggal gi, ci lu jóge ci keesu fédération bi ci haddiyaat yi nu daje woon, def ko mu jëm ci bernde kese. Gannaaw loolu nag mu jëm ci bernde ak matériel yi nga xam ne luye woon nañ ko. Gannaaw loolu it daara yi Sëriñ Omar yi nga xam ne kenn waru koo taxawee ku dul fédération bi ak daara yi ni dara jaale Sëriñ Omar ak lépp. Gannaaw màggal gi bi mu jobsee, kenn ku ci ne xool nan daara joo xam ne daara yi Sëriñ Omar la wala daara ñi nga xam ne dañoo fab seen daara dugal ko ci liggéeyub Sëriñ Omar bi, ñu waxtaan ak ñoom, fàttali leen bis bi, fàttali leen it njàngum alxuraan mi ak lépp. Ñooñu ñëpp kenn ku ci ne saafonteeg nag yow siyaare la, muy daara yi nekk Ngay, yi nekk Tuubaa ak yi nekk Mbàkke yëpp. Loolu yëpp biñ ko boolee ak li nga xam ne moom lan war lool ki nekk ci daara Sëriñ Omar ji nga xam ne moo nekk fee ca pénc mi, nga xam ne kooku dañ ko warloog moom di fay ka fay jàngale weer wu nekk 50 000, muy 10 000. Loolu yëpp biñ ko boolee at mi leen koy fay ak li nu saafonteeg mbokki yeneen daara yëpp mu ngi toll ci 815 000. Li nga xam ne it moo aju ci hadiya ji nga xam ne fédération bi moo ko yëkkati jox ko Sëñ Malick, mu tolloon ci 600 000. Ñi nga xam ne it danoo bokk ci njabootu Sëriñ Omar gi te jamono mën a dox ba liggéey bi tàbbi ci seeni loxo, ñooñu bu bisu Sëriñ Omar bi ñëwee, fédération bi dana demal taalibe bu ci ne boo xam ne kenn ku ci ne yaa waroon a ñëw saafonteeg ñoom ziyaare leen. Fédération bi dana yëkkati ay haddiyaat yoo xam ne da koy siyaare sëtub Sëriñ Omar bu ne. Haddiya yooyu yëpp nag biñ ko boolee liñ leen siyaare ñoom ñëpp toll na ci 250 000. Li nga xam ne it moo aju ci jumaa ji nga xam ne mooy imaam ya ña koy toppatoo la ca aju yëpp, ñooñu it danooy ñoo xam ne ci ñiy doxal liggéeyub Sëriñ Omar bi ci leen bokk. Ñooñu bi màggalu Sëriñ Omar gi jub see, liñ leen siyaare ak la nga xam ne mooy wàccuwaay yi jëm ci jumaa ji yëpp ci at mi, mi ngi tolloon ci 1 170 000. Loolu yu nag biñ ko boolee moom tamit dafa toll ci 3 165 000 francs.
Léegi nu boole wàccuwaay yooyu jëm ci sëtu sëñ Omar yeeg hadiye yi sëñ Malick ak li nga xam ne moo aju ci daara yeeg lépp, moom lan boole ak lan defoon ca màggal sëñ Omar ga. Loolu moo toll ci 9 135 000. Kon loolu moom mooy lu njëkk li nga xam ne def nañ ko ci màggalu sëñ Omar gi nga xam ne weesu woon nañ ko ci 2023 bi. Gannaaw loolu it, biñ dëgmalee màggaluk Tuuba, dem ca màggaluk Tuuba gi, fédération bi, jëmmi fédération bi rek moom def na ci lu toll ci 2 678 250 000. Gannaaw loolu it, waa kër Serigne Assane yi nga xam ne ña ngay màggale Daaru Minam, siyaare nañ leen 250 000, dimbalee leen ko ñoom it ca bis ba, ndax danoo gis ni ñoom kat ña ngay màggale Daaru Minam, waaye seen taalibe yi nekk ci biir rek bi ñu dew, kenn ku ci ne matal nga sab sas, def nga la nga war a def. Looloo tax ñu waxtaan daal ne lépp liggéeyu Sëriñ Omar bi la, te lépp day gën a jagal liggéey bi rek. Gannaaw loolu it, génne nañ 1 050 000 boo xam ne dañ koo def ci bernde wala wàccaay ak la jëm ca biir Poroxaan ga. Génnewaat 250 000 yoo xam ne dañ koo jox sëriñ bi ngir mu def ko ci addi yi jëm Poroxaan. Gannaaw loolu it, jëndal nañ sëriñ Omar matériel bu bees, muy ay cin, kuddu, indeeg yëpp yi nga xam ne daal ay palaat ak bool yi ñuy soxla, te loolu fédération bi dugal na ci 700 000. Naam, lan ko jënde nag ëpp na 700 000, ndax lan ko jënde dem na ba daanaka 1 million. Kër sëñ Omar gi nga xam ne tamit fédération bi lépp lu ca dem moom la war. Ci at mi, li nu xool ne dugal nañ ko ci toll na ci 2 650 000. Gannaaw loolu it, bi nu tënkee bernde, lekk ak naan ak lépp la nga xam ne moo ñëw ca Poroxaan ga, gannaaw li ci fédération bi dugal, ya nga xam ne hadiyaat la yu ca duggaat, yooyu yëpp mi ngi toll ci 4 577 850 000. Donc loolu soo ci boolee 2 millions yi nga xam ne fédération bi dugal na ko ci, mu dugg ci bool ak ay addiya ak yooyu, da ngay gis ni kon màggalu Poroxaan gi coût bi dem na ci 6 577 850 francs. Gannaaw loolu it, bi màggalu sëñ Assane jotee, fab nan 50 000 ziyaare ko njabootu sëñ Omar gi ci turu taalibe sëñ Omar yi nekk biir réew ak bitim réew. Bi màggalu sëñ Abdou jotee it, def nan noonu, fab nan 50 000 ziyaare ko njabootu sëñ Abdou ci kàdduk mbooloo taalibe sëñ Omar yi nekk biir réew ak bitim réew. Bisub xasaayit bi nga xam ne amoon na fi te sëriñ Muntaxa woote woon ko, digle woon ko, boobu it jëwriñ ji defoon nañ ay bernde ak yooyu yëpp, yóbbu woon ko fa, ñu defoon ci 230 000. Hadiya ji nga xam ne it moom la sëriñ Malick warloo ak sëriñ Muntaxa, fédération bi jëloon na 1 million 200 joxe ko fa ngir sëñ Malick, muy hadiya yoo xam ne taalibe yi ne biir réew, bitim réew ñoo ko jox sëñ Malick ci hadiya ji jëm ci sëñ Muntaxa. Bi nu waxtaanee gàmmu gi, dindi nañ 400 000 ci fédération bi, joxe ko fa, muy lu aju ci gàmmu gi. Ndiobène TV mi nga xam ne it mooy taxawee liggéey yëpp sëriñ Omar bi di ko yaatal, nga xam ne lépp lu fa ne warul kenn ku dul ñun ñii taalibe sëñ Omar yi, rawatina ñun fédération bi. Fédération bi dindi woon na 200 000 jox ko Ndiobène TV. Waa diaspora bi it dindiwaat 400 000 teg ci, muy 600 000 yoo xam ne moom lañ jox Ndiobène TV ci lu aju ci matériel yim jënd. Ak ku ne gis na léegi mbir mi ni muy doxee, wax dëgg Yàlla mi ngi amélioré wu ndànk-ndànk. Ñuy ñaan Yàlla nag mu dem ba doon ab télé. Li nga xam ne moo mujj ci liñ doon defal Sëriñ Omar it bokk na ci màggalu waa Ngéyeen gi nga xam ne dañ koo dara jaale Sëriñ Omar ren jii, te Sëriñ Malick joxe ci ndigal, jiite it ca joxe ba. Loolu moo tax fédération bi tamit yëkkati na 50 000 teg ko ca la sëñ Malick joxe woon ak lim soññ mbokk taalibe yëpp ñu yóbbu ko ca bis boobu, def ko barkeelu mbooloom Sëriñ Omar mi. Loolu yëpp nag suñ ko boolee day toll ci 12 557 850 francs. Boo ci yokkee 9 135 500 ya nga xam ne moom lañ defoon ca màggalu sëñ Omar gaag ya ca aju woon, da ngay gis ni kon li nu dépensé ca année bi te mu jóge ci fédération bi yëpp day toll ci 22 871 100.
Loolu nag boo gisee li fédération bi dajale woon biir réew bitim réew ci at mi mu toll ci 17 millions 500 ak li nu dépensé nii, da ngay gis ni kon différence bi bari na. Te loolu lépp li tax ñu man ko mbokki taalibe yi la rek ak jaayante yeeg soññe yi ñuy soññe, kenn ku ci nekk di ci def sa wërsëg. Kon ñi ngi soññaat ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk biir réew ak bitim réew ci ñu gën a jàpp ci liggéeyub Sëñ Omar bi, te xam ne kenn ku ci ne loo joxe ci lii rek lan la koy defal ci liggéeyub Sëñ Omar bi. Ñuy wax ne it lii nga xam ne génne nañ ko muy bilan annuel, leeral ci sunu kéemtulaay kàttan. Képp koo xam ne am na ci lu lënt ci sa bopp, mbaa lu leerul, mbaa loo jàpp ni waroon nañ koo def wala nin ko defee, wala daal lépp loo ci bëgg a laaj, man ngaa jokkoo ak jëwriñ sëñ Cheikh Diop wala jëwriñ sëñ Ablaye, mbaa boo duggee daarul ibadaat ci kenn ci jëwriñ ji rek koo ci laajee incha allah danañ la ko leeral ba mu gën a leer. Lii nag moom mooy li nga xam ne rek mooy bilan annuel, ndax it dafa jaadu su ay nit dee joxe hadiya nga koy dajale, su at mi jeexee nga dellusiwaat ci mbooloo mi wax leen li nga dajale woon lépp fi ngeen ko def. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen jaajëfal, jaa ngeen jëf.
Li nga xam ne nag moom la ñuy tëjee suñuy kàddu moom mooy di fàttaliwaat ñëpp rek ne dëgmal nañ màggalu Sëñ Omar gi, di ci soññaat ñëpp nag, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ca jàmm, ñu fekke ko ba romb ko, fekke màggal Sëñ Omar yu bari lool. Waaye dafa fekk ni ku ne gis na bilan bi ni mu tëddee, te ku ne xam na ni kees gi dara nekkatu ci, te màggal gu naan 5 weer moo ci des. Kon nan ko yombal coordinateur yi muy waa biir réew ak waa bitim réew, ba sunu soññee rek kenn ku nekk tab bi joxe li nga xam ne moom moo war ci cellule ba nga nekk. Li nga xam ne it ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp te mu war fédération bi, war taalibe Sëñ Omar yi, mooy taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci weeru koor wi nga xam ne moom lañ dëgmal, te weer dox suñu digg ak moom. Loolu it ñu ngi koy fàttali ñëpp, di ci soññ ñëpp, te xam ne loolu at mu jot moom mooy doon njëlbeenu liggéeyu Sëriñ Omar bi. Kon ñu ngi leen koy fàttali, di leen ci soññ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.